Te ñi lay naan tasal daf la ñàkkal fayda, waroon na la ko wax. Ñooñu bu ñu mënoon am ci wewu Aziz, barki Seydina Muhammad, yow doo ci jot. Yow da nga, yow ñi la wër ñëpp dañoo nopp Aziz, te duma joxe ay tur ndax li ma xam dafa bëri. Kaa yi dama koo téye nii ci réew mi, kaa yi ni laa ko téye, ñi nopp Aziz ñoo bëri. Aziz Ndiaye ñi ko nopp ci dëkk bi ñoo bëri.
Benn ci yow, benn ci yow, ñu nopp Aziz Ndiaye ñoo bari. Benn ci yow Nabou Dash. Nabou Dash fi mu ne nii nag, xam nga da ngay xemmem, xam naa la bu baax, da ngay xemmem. Yow fi mu ne nii Aziz Ndiaye nag wuy ma, soxnay Aziz Ndiaye yi pare leen nag, day nangu seen nangu jëkkëri jàmbur, da koy nangu de. Moom li muy moom boppam lay waxal fi mu ne nii, boppam lay waxal. Mooy wax mu naan seen jëkkër ñi ko bëgg dañoo bari. Benn ci yow, benn ci yow laa la wax. Wuy ma Nabou Dash, regleel, regleel de. Fii fàtte xaju fi diggante daaw ak ren, fàtte xaju fi. Nabou Dash, yow ban jigéen mooy ñàkk fayda di noqal layam layami? Yow Nabou Dash nga ni da nga koy conseillé di ko wax ni ñuy sëyee ak ni muy téye borom këram. Nabou Dash yaa ngi ci ñaata? Yow konteel, yow sa bopp konteel, yow tu as fait combien de mariage? Nabou Dash, Nabou Dash daal xam nga nu muy defa. Moom da lay gis xemmem la, nga dóor ko premier cadeau ay millions, mu sëy 3 fan tas, lekk xaalisam nag di noos. Man gaaw yow góor ñi lay indil premier cadeau ñoom ñooy ay fou. Nabou Dash, Nabou Dash, yow kan ngay conseil ci tas ba nga naan jabari Aziz Ndiaye jii daa war a delluwaat ci sëyam ndax ñu koy conseil naan ko mu tas bëgguñu ko. Yow jabari Aziz Ndiaye ji kan nga dégg fii, kan nga dégg fii mu def fi vidéo wala mu génn wax fi naan ko tasal? Nabou Dash li nga bëgg waxoo ko de. Aziz Ndiaye du sam Aziz nag. Ay sarasul nag fi mu ne nii na la ñuus. Ay sarasul soxna Aziz Ndiaye nan la ñuus ba ngaay xemmemeti nga nag, danga koo xemmem de. Aziz Ndiaye du sam Aziz, day leer. Waaw day leer. Nii ngay def di layam layami. May wax coow li du waroo ci woon a dugge nii nag, waroo ci woon a dugge nii muy layam layami naan wéyee Aziz Ndiaye ñi ko bëgg dañoo bari. Benn ci yow, benn ci yow, waaye oh espace insuffisant, daa fees. Aziz daa fees, Aziz fees na. Nabou Dash tey de sooy nga moom, tey moom du baax moom. Ni lay def de di xemmem, di xemmem, di encaisser ay premier cadeau ay 3 millions. Man ñi lay jox premier cadeau ay 3 millions que 4 millions rek la seen nday liggéeyul barke yow mal xiyam. Nii lay def moom sëy moom contrat CDD lay doon ci côté day sëy 3 fan daal di tas, lekk xaalisam noos, yow dawal otoom, gérer joobam, jekki-jekki gisaan beneen booga xemmem. Waaw moom nee na Aziz Ndiaye am nay cus, am nay biceps. Aziz Ndiaye am nay cus. Ah yow ay cus ak biceps ngay toppe góor yow. Ay cus kii man lan moo tax moom problème mu awra Nabou Dash mi? Nabou Dash yow lan mooy sa problème? Yow sa digganteeg awra lan la? Ah Nabou Dash yow sa digganteeg awra lan la? May wax mu naan man mii sax bu ma yow Aziz Ndiaye na la jël yow. Ah Nabou Dash mii du réglé, du réglé, muy layam layam ñàkk fayda bay bëgg a dee. Ah li nga war a wax waxoo ko. Jabare Aziz Ndiaye ji kenn taxawul fii ni ko tasal, amul ku fi taxaw naan ko tasal. Sëy nag ñun sunu ngañ ñi nekku ci, ndax sëy moom secret la, vie privée jàmbur ñun sunu yoon nekku ci, lañ jote ñoom ñaar ñoo ko xam. Waaye man xëri laa wax de, la may wax mooy Aziz Ndiaye mii maanaam ku baax la benn, waaye nag moomuñu Aziz Ndiaye mii moomuñu doom nawle la. Aziz Ndiaye mii gis ko muy layam layami nii ak kanamam gu ndaw gii, ay doom yu mag yi jëmm la am, ay du gone de, daa xonq waaye du liir. Baye Aziz mii dañ ko war a wax li ne. Waaw maanaam ab sëy day toll foo xam ni mbëggeel da nga koy jël teg ko nee, la ngay xool mooy xale yi ak tuut tànk yi. Waaw mais maanaam moom lu bees neex Baye Aziz daal lu bees lay bañ a gis. Waaw di layam layam dugg ci kii photo woog ay dëgg nag du rombi nopp na wax dëgg Yàlla. Nabou Dash mii Baye Aziz mii nga naan mu réglé réglé. Baye Aziz Ndiaye na nga def ak coono, da ngay jéem a réglé nag, parce que nag dangaa yor ay doom yu mag yi jëmm, am na loo xam ni maanaam kilifa du ko def. Doo Nabou Dash mii ci réew mi. Aziz Ndiaye doo xëri. Ah yow référence nga. Yow normalement sa coow ak sa soxna sax warut a génn sax ci réseaux sociaux yi, parce que dafa am fu la askan wi teg.
Ku la wax nag xolal te waxu la leneen lu dul lii, mi ngi lay nax. Baye Aziz moomoo ñu, moomoo ñu. Soxna si la ko metti nag ba tax yii yépp am ci daal, man sama ngañ ñi nekku ci, waxtaane leen ko. Waaye nag yow sa coow lii waroon naa sax mën a bañ a génn ci réseaux sociaux yi. Waaw, am na loo xam ne rafetul. Ñii taxaw naan la ay di la jaay, ñun faalewul la de. Baye Aziz moo Aziz Ndiaye danga def ak coono, lijjantiwul la de, faalewul la. Suñuy kàddu yu dëgg amul xarit, amul kuy def social, amul kenn, amul mbindeef boo xam ne tey yor nga fi loo xam ne lu tee man xëri ma wax la sama kàddu yu dëgg. Man naa def ak coono, yaa ngi am jàmm, ku baax nga, ñun xam na la, man boo xam naa la bu baax, xam naa la bu baax, xamee ma la sax ci ay réseaux sociaux, ay internet yi, xamee ma ci réseaux sociaux yi de, voilà. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa jekkul te rafetul. Ku baax nga, yenn coow yi vie privée la, warta sax génn ci internet bi ba kenn di ci am aw yoon. Nabou Dash mii lii muy wax xam nga ne nobati na la nag, lànkal de, xam naa la nag. Baye Aziz wuy ma daa barde Nabou, waaye lànkal fees nga. Voilà, man damay wujjale sama yaay boy yi de, dama leen di wujjale. Fees na, fees na, amatul keneen kun fi engagé di la jël ngay layam layami di noos ak yow di yàqub xaalis. Nabou Dash mi li muy wax waxi dof la. Sëy du alal, sëy du kàttan, sëy du xaalis. Ay cus ak i biceps. Baye Aziz mi bu dawalaatee 3 at 4 at da ngay gisate ay cus ci moom wala ay biceps. Baye Aziz mi du gone di lu ngeen foog, daa xonq waaye du liir de, du liir de. Ay sarasul kay moo mën a tuliyee rek, moo ñëw rek, xam naa ni ko nan dem kii nga commencé defar yaram bi, waaye dog lay mujj def. Boo moytul sa bopp di nga dog, di nga dog de. Waaye dëgg du rombi nopp. Waaw, dëgg du rombi nopp. Bul topp sa naf su Baye Aziz, magum jëmm nga, doo gone. Say problème réglé ko à ta manière ba coow du jib, bal du tàkk. Leer na. Voilà, soxna si awo yaay, awo yaay, awo yaay nag. Baye Aziz nag naa def ak coono su du yaay booy bii, wax dëgg Yàlla nag, dimbali ñu ci, tin ñu ci, tin ñu ci waay, dimbali ko rek, toppatoo ko, xam ni xale yi du nay gone nag. Baye Aziz nag, Baye Aziz mii yéen comprendre du leen de. Baye Aziz mii ay tuut tànkam ñoo mag de, xaw ma dafa xam ngeen loolam déet, daa xonq waaye du liir, loo mu def rek moo ko tey. Régleel nag Aziz Ndiaye, régleel. Nabou Dash mii nag moom bu ko déglu, ndax moom problème mu awra la am, problème mu awra, moom problème mu awra la am, moom ay awra lay bañ a gis. Lim ko waxee noonu la demee, maanaam moom ay cus, ay biceps yooyu daal la koy daaneel. Cus ak biceps feebaram la, jàngoro cus la am ak biceps, noonu lay def layam layam. Waaye Nabou Dash fii fees na de, fii fees na.